C'est l'affaire Cheikh Oumar Diagne nga xamante ni c'est des déclarations yoo xamante ni.
Naby Vision.
Salaamaaleykum mbokk patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yow moom naa fekk mooy sa deuxième tour. Yow Pape Djibril Fall, gis nga Ousmane Sonko mi ngeen bëgg a dugal ci kàddu yi Cheikh Omar Diagne yëkkati nii, Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Foo mu ne nii nag, da ngeen bëgg a jël dossier bii nii, jël ko def ko un dossier politique, chose qui ne va pas marcher avec nous, peut-être avec certains patriotes. Ñoom nag ñoo xam. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Cheikh Omar Diagne li muy wax ni du ay kàddu yu bees, ay kàddu yu yàgg la. Alors lan moo tax tey je vois pas l'intérêt? Pourtant fii nit taxaw na fi saaga yu Yàlla sunu borom te waxoo leen. Nit taxaw na fi caricaturer le prophète sallallahu alayhi wa sallam te kenn waxul. Nit taxaw na fi ne ndeyam ak baayam ñoo gën yonente bi te kenn waxul.
Naby Vision.
Léegi il a fallu que Cheikh Omar Diagne jug poser question, mu indi riir àdduna Sénégal, yéen ñëpp ngeen bugg ko jël def ko un débat. Ça ne marchera pas avec nous parce que votre manipulation là, ça ne va pas marcher. Cheikh Omar Diagne dafa yàgg di wax, ku wuti xam-xam ba ñëw la yàgg di wax, parce que lan la Jomaay da koo jël teg ko ci wetam, ngeen bëgg daaneel gouvernement bu bees bi, moo tax ngeen di wax seen yu ñàkk fayda yi. Lettre bi bañ ko yónnee tey la. Léegi yow mbaam àll bi nekk ci ginnaaw lettre bii nii, tu payes des gens à manipuler les Sénégalais. Vous pensez que ça va marcher avec nous? Ça ne marchera pas. Ndax fu mu nekk nii la xew Assemblée nationale, élection législative yi di ñëw moo yëngal seeni furufara. Ngeen di teg ay gàllankoor pour ñàkkuloo gouvernement bi majorité biir Assemblée nationale. Mais barki laa ilaha illallah, mënoo leen ci saala yaay ndee tal fatal ay ni mënoo leen ko ci Cheikh Omar Diagne. Vous ne pouvez rien contre lui. Il y a qu'au Sénégal que tu vois nos chefs religieux sont beaucoup plus importants que Allah subhanahu wa ta'ala et le prophète sallallahu alayhi wa sallam.
Naby Vision.
Auzu billahi mina seytaan rajim. C'est triste, c'est vraiment triste. Te pourtant ñoom ñooñu de dañoo liggéeyal Yàlla sunu borom, dañoo tarbiyaw ci Yàlla, jeex ci Yàlla, xaar Yàlla, suubu ci yonent bi. Ñooñu tey bu ñu jugoon fu ñu tëdd, boole ne kan ngeen gën a bëgg, dinañ la ne Yàlla ak yonent bi. Duñu lim benn mbindeef ci kaw suuf. Certes nag, tout vérité n'est pas bonne à dire. Cheikh Omar Diagne, boo leen koy tontu, da ngeen koy tontu ci xam-xam. Boo leen di wax ak moom, da ngeen di wax ak moom ci xam-xam. Mais Cheikh Omar Diagne, yéen mënoo leen ko génnee fi ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg, parce que yéen faloo leen ko. Sénégalais yi, encore une fois, vous n'avez pas élu Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, le président de la République de tous les Sénégalais moo ko élire. Donc vous n'êtes personne pour lui demander de quitter les lieux. Vous êtes qui? Yéenay ñan? Cheikh Omar Diagne ba muy jóg di défendre Sénégal, yéen da yéen ces soi-disant patriotes là, da ngeen défendre Sénégal. Cheikh Omar Diagne ba muy jóg di wax, vous qui veut vous faire appeler, je sais pas, talibé xaw ma meseng truc, foo leen nekkoon? Cheikh Omar Diagne, voilà un homme qui respecte les chefs religieux. Kenn mënul am lu sut sëriñ si ci àdduna bi, kenn mënu koo am fii Sénégal, mënut a nekk. Parce que tey bu ñu bokkulee ci xeetu ñaawteef yu bari, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, ñoom la ñu leen koy sante, muy Baye Niass, muy Limaamu Laay, muy sëñ Touba.
Naby Vision.
Ah, muy sëñ Babacar, ñoom ñoo ko fi liggéey. El Hadj Malick, ñoom ñoo ko fi liggéey. Loolu kenn bañu ko. Mais ci kër yooyu yëpp, kër boo dem am na luñ fa war a génnee, kër boo dem am na luñ fa war a seppi. Ci kër yooyu des fois nga gis ñu ndaw yi génn, nit kenn si ñoom génn wax, mu leer la ne yow kii lu muy wax ne yow mii taalibe bi kat d'accord ci lu muy wax, mais da ngay noppi parce que lan la, da nga naan sëtu diw la. Léegi yow sëtu diw la, ñemewoo pour wax. Gis ngeen fii bu ñu deewee ci kanamu Yàlla, Yàlla xamul nii nga sant, xamul naa nga sant, xamul yaay sëtu diw, xamul yaay sëtu diw kii. Jugement bi benn jugement lay doon. Craignons Dieu, nañ ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Sénégalais, nañu ragal Yàlla ak yonente bi. Nañu jël Yàlla teg ko ci kaw képp koo xamante ni mbindeef nga, ak koo mënti doon, noo mënti toll ak noo mënti sant, parce que Yàlla moom la, Yàlla moom la, moom kese kese, amul papa, amul yaay, amul àndandoo, il est seul, moom kese, amul mbokk, amul bàjjen, moom kese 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 kese.
Ci moom la ñu jóge te ci moom la ñuy dellu, te heure bu mu ko soxlaa la koy lay jël brou bu ko neex.
Naby Vision.
Ñoom ñooñu kilifa yëpp, Yàlla ba mu leen soxlaa dafa jël seeni ruu en une fraction de seconde. Dëgg la nag, ki la xamal Yàlla kooku amoo fayam, mais nag nul n'est au-dessus de Allah subhanahu wa taala. Il y a que la vérité qui blesse. Ragal leen Yàlla, jël leen Yàlla teg ko au-dessus de tout moo gën. Barki Baay Ñas, am na ay nit yoo xamante ne bu seeni baay dellu si woon dañ leen di beddi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk, ñu ngi leen di bëggee, ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex, ñaanal Sénégal mu jëm kanam. Ah, malgré divergence yi, karang-karang yi, bu leen fàtte nag Sénégal benn bopp la, benn bopp la nag bu xar ay junni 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 xarit. Maanaam weer woo dugg, 2 mois yoo dugg, 6 mois yoo dugg, xar-xar bi nag ŋàpp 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 ŋàpp. Waaw, te la koy kebale du yomb. Waaw, yenn saa yi nag ñu dem a dem ba mujj mu kebalool boppam rek quelque part, bu nee ba jaaxle rek dellu ci suñu borom. Waaw, waaye bu ñuy suñu borom joxee ay tànk, jox ñu xel, jox ñu xalaat, jox ñu sax alal, moom lay tee bopp bi xar moom dañ ko naan ñukk fee.
Naby Vision.
Te ñaar li ci ëpp, lépp loo xamante ne ñu ngi ciy nekk di werante, loolu ñuy werante bu fajoo tey du tax. Ci misaal, usine boo xamante ne dafa taxawoon, ñu war caa werante pour mu déclencher, continuer liggéeyam, di servir sénégalais, di servir population bi. Ñaare du loolu moo leen tax di xuloo wala di werante. Boo ci gis mu li ci ëpp, koo ci gis muy wax ba ñaq, intérêt boppam lay nekk, wala muy loo xamante ne lu ñàkk solo, lu ñàkk solo la. Na ma Yàlla baal ci kàddu gi. Waaw, benn bopp la, waaye bopp bu xar téeméeri junni xar-xar. Waaw, noonu la demee. Maanaam Sénégal dafa orphelin daal, bu dee bëgg ngaa dégg dëgg. Waaw, bari nañu bëgg lool, bari ñu ñoo xamante ne am nañ courage yi, waaye fu ñu jógee bëgg a dem rek dana am lu leen téye. Waaye ñooñu nañ góorgóorlu rek te xool ci li leen suñu borom subhaanahu wa taala digaloon ci naka ngeen mën a war a nekkee ci seen biir, ci seen gox ak ci seen réew, ba réew ma nekk benn. Waaw, maanaam Sénégal day gis lu garaaw lool ba àgg ca lool, kenn du ca wax. Ñu fekk lu ñàkk solo loo xamante ne lañ cay wax, même xam nañ ne lii la koy faj benn seconde lay doon, mais duñ ko def, dañ koy nekk di taaw yi.
Naby Vision.
Waaw, ñoo war a wax duñu wax, ñi wërta wax di wax, tiktokeur yi di wax. Daanaka tiktokeur yi ak ñooñu ne ci internet bi, li nga leen di ŋàññee sax da nga leen ŋàññi, waaye nag wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Donc noonu da benn bopp la bu xar téeméeri junni xar, te bés bu ne xar-xar yi la cay fajoo kës néew, yenn saa yi mu wunniwaat, yenn saa yi mu wunni ba na ŋàpp, yenn saa yi benn côté tane, benn côté bu ŋàppaaral ba ñëw xaraat ko. Waaw, noonu la demee ci ay détails ay yu ñàkk solo. Te moo ne da ñun suñu kilifa yi nga xam ne Yàlla boole nañu, muy ci kilifa aada, muy ci lu jëm ci diine, kenn ku ci nekk, kenn rek, kenn doyoon na. Waxuma la Sénégal, ci Afrique de l'Ouest, boo jëlee ci diine, boo jëloon Alaaji Maalik rek doyoon na, doyoon na, doyoon na, doyoon na, doyoon na sëkk ci Afrique de l'Ouest gépp. Boo jëloon ko mel ne ci borom xam-xam Cheikh Anta Diop, doyoon na sëkk. Ndax waa Égypte ak fépp ñu ngi koy xëccoo ak ne ci kiyam, ñun xamuñu ko sax, ñun xamuñu ko, xamuñu ko far. Ah, mooy la professeur Massamba doon wax, ki nga xam ne moo créé satellite bi nga xam ne naaw na ba tiim ñu, ak ku ne xam ne njariñu satellite. Kooku sax nii boo yoroon sa micro trottoir nga wër marché yi, ñi lay wax turam mutul duñ bu dee junne nit duñ mat fukk. Waaw, donc nag foofu la Sénégal toll, moo tax mu metti lool. Kilifa diine yi ñu bari di ŋàññi lu tax waxuñu politique bi Macky Sall nekk di rey.
Naby Vision.
Ñi leen di ŋàññi muy li ci ëpp ibaadu yi, mën naa tudd seen tur, ñoom it amul benn kilifa ak ibaadu koo xamante jóg nga def benn déclaration bu tekki dara boo xamante ne jëm na ci Macky Sall na ko arrêté lii ngay def, amul. Ñoom ne dañuy jàpp fam gën a nooy rek, critique, critique, critique. Bu mbirum diine amee erreur am ñu sote nag. Gis nga internet bi jamono yëpp day fees dell ak i commentaires yi ngay gis ak ñiy làqatu di def ak di xar, yaakaar ne ñii naan patriote lan naan, c'est pas des patriotes, yàqkat yi la rek. Genn wàllu ibaadu yi nga xam ne Seen mbiru bopp lañ nekk ak ñeneen kuréel yi, lobby yi, ñoom ñoo ne ci gannaaw rek di mbubboo kii, di mbubboo patriote yi, di mbubboo patriote yi nag mooy sénégalais bi bëgg Sénégal rek. Waaw, bu ko defee yàqal ibaadu yi, vrai ibaadu yi nga xam ne ñoom la Yàlla doon tudd ci Alxuraan, yàqal vrai murid yi, yàqal murid tijaan, vrai tijaan yi. Donc nii dong lay demee. Waaw, ñoom jàpp nañ ne daal léegi kon bu problème bu jàmm amee, waxtaan wi neex, sëriñ si duñ dara. Bu problème amee nag, sëriñ see. Te pourtant amul benn kilifa ak ibaadu boo xam ne jóg nga wax ak Macky Sall comme ni ko yenn kilifa diine yu bari defee, nga xam ne c'est des voix autorisées yoo xam ne taxaw nga ak Macky Sall na ko lii du yoon, bu ko fi defati. Te buñ ci taxawoon yii yëpp du am, dee du am. Voilà, malheureusement loolu mooy mbir yi. Te li ci ëpp suñu mbokk ibaadu yi, doo gis lu jëpp lu xam lu jëm ci développement la, luy jëmale Sénégal kanam, ñu ne ca. Ñoom daal bu ñuy werante ay détails la ñuy werante. Kee wax na lee, kee nee na day yóbbu àjjana kii, kii nee na ay passeport kii, ca la ñuy nekk. Waaw, gis nga Omar Sall sortie bu mujj bi, waaw, ca la nekk, ca la nekk, karang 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 moo la. Te pourtant ay njabootam ñu ngi def lu nekk, génnul wax. Maanaam kon ñëpp ñëpp daal, bu kenn xas kenn. Léegi nag solution man bi may proposé mooy ñun ñu àndandoo rek, recette bés recette bi lépp, compteur bi dal à zéro, ñu àndandoo rek.
Naby Vision.
Quel que soit divergence lu ñu mën a am, bu Sénégal soxlaa intérêt Sénégal, ñëpp jógandoo ñu àndandoo ko. Noonu la nañ jàpp na ko ñun ñëpp ci ay erreur lañ nekk, parce que lii lépp ñu ngi koy dund pendant des dizaines, des centaines d'années ñu ngi koy dund. Ibaadu ya fee, waa tarixa ya fee, ñeneen ña fee, ñeneen ña fee. Loolu kon comme ñun amuñu ci résultat, nañ effacé loolu lépp, ñu recette lépp, àndandoo nag bëgg suñum réew. Ndax réew yi développé yëpp gëmuñu sax Yàlla. Ñi développé, France gay gëmuñu Yàlla, Allemagne gëmuñu Yàlla, ñeneen ñi gëmuñu Yàlla, te ñu bu ñu sañoon ñun ñi fanaani fa. Donc mbir mi nekkul foofu, ndax Yàlla moo moom àdduna, moo ko sàkk, moo ne ñii ay catholique la ñu doon, ñii ay jullit la ñuy doon, ñii duñ sax gëm dara, ñii ngi fi te ñi ngi développé. Maam en matière de développement, Yàlla def cee wax lu leer. Moom daf ne man borom xel yi laay waxal, waaye du ma la defal loo mënul. Léegi lay développé sa dëkk, muy ay tali yu rafet, muy am mbay mu baax, autosuffisance alimentaire, yeneen ak yeneen. Loolu ci nit ñi lay dépendre, parce que jox na la moyen, jox na la xel. Waaw, donc daal mi ngi noonu. Divergence daal ci Sénégal bari na lool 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 lool. Ku ci nekk yaa ngi am ak nit problème. Ñii bokkuñu tariixa, man ak yow, ñi nga bokkul diine sax nga taneel, nga xam ne gëmuñu Yàlla, yow gëm nga Yàlla, te fu ngeen daje mën a waxtaan, mën a jëflante, tey day rafet. Ki nga bokkal benn tariixa mun leen a jëflante mu rafet. Ki nga bokkal benn diine muy islam bi, bokk benn yonente bi, mun leen jëflante mu rafet. Waaw, kii ne kee murid la, du ma ko defal, bu ko xajal. Kii ne kii tijaan la, du ma ko xajal. Kee ne kee ibaadu la, du ma ko jege, du ma ko lijjanti. Suñuy divergence nag yu ndaw ndawaan yu sew, par exemple da ngay julli xam jàpp croise say loxo sa dënn, kii ne day wàccee loxo bi. Divergence boobu rek mën naa tax Sénégal ñàkk ci ay lu dul jeex ci ay at, ñoo xamante ñoo bokk benn koñ suñ tuddante ndax yooyu, ndax divergence yu ndaw yooyu, divergence yu bari dama cee tudd rek loolu.
Naby Vision.
Waaw, ñii naan kii bokkuma ak moom aada, man gor set wala kii jaam la, ah man tukkuleur la, kii olof la, kii pël la, ah ñii di tooñ ñee ko ku yorul ñu ne dëmm la, boo yoree ñu ne yaa fi gën. Ah gis nga, da ngay gis ay famille yoo xam ne dañ leen daw ay ati at ba suñuy maam, ay ati ati at, parce que dañ koy tooñ. Dañ koy tooñ mooy lan? Baatu olof bi nag la ñu utiliser, dañ koy tooñ mooy ñu ngi koy jiiñ lu mu nekkul. Ka ngay jiiñ dëmm wala nga koy jiiñ leneen, xamuloo ko dara. Buñ la boo àggoon police dana la ko naawal ko, doo ko mën a naawal. Ah divergence yi dafa bari. Gis ku yorul dara am xew lem lebi yemale ko ci fii ba ab taawam du am lu mu ko faye, du jeex du xaaj. Ñun ñu bokk garage bi di dawal, kii avancé na wuruma raw, nga koy fakkasal di def yu kenn xamul. Seen diggante ak moom du neex, la war a am njariñ ci moom, jóge ci yow, jóge ci moom, ngeen bokk ko, da ngeen koy daal di ñàkk. Noonu la demee. Gisoo mbirum tarixa yi, Cheikh Omar Diagne li mu wax ci tarixa yi, moom jàpp na ne moom bokkul ci murit gi, noonu la ko waxee woon. Kon xamu ca dara, bu ci xamul dara mënut a critiquer. Waaye au lieu que ni mu ko waxee noonu la ko waxee ci Tijaan, wax ko ci tarixa yëpp. Léegi au lieu que ay voix autorisées, par exemple Touba def conférence de presse, wala ñu def ko conférence de presse boo xamante ñoom ñëpp a ko bokk, bokk ko Tijaan murit, parce que ñoom comme ñëpp, ñoom ñëpp amee tarixa, ñu génn na ko yow comme xamoo dara ci suñuy mbir, ba pare di ñu ŋàññ ak di ñu def yi, bu ñu représenté président Diomaye, kii bu ko yabal ci ñun, reconnaître nuñ ko.
Loolu moo gënoon ku nekk nag beru sa côté, ku nekk beru sa wax, ku ci nekk day seppi ka nga ca am yow di ko plaider, te c'est pas comme ça, mag ñi binduñu loolu. Waaw, donc daal nii la demee di xar-xar bi daal benn bopp la, xar 100,000 xar-xar, te benn xar-xar du ci am temps wu wér.
Naby Vision.
Lii mooy Sénégal.